Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu jottali leen ndigal loo xam ne mi ngi bàyyikoo ci ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalif général des Mourides, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mboolem li mu yéene ci liggéeyu Serigne Touba mu matale ko te ñu ànd ko ak moom. Muy ndigal lu mu joxoon waa daara Rawdu, daara Rawdu Rayaahin, ñu jottali ko, mu aju ci bis bii nga xamante ni mooy àllarba ji mujj ci weeru safar. Am nag ay ñaan yuñ ciy def ak julli ak yeneen. Am nu sëriñ bi diglee bëgg ñu doxalee ko ni. Mu wax ne ginnaaw bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmahin. Mu ne nag dajaloo ci jàkka wala barab boo xamante ni barab bu mbooloo di daja ngir julli gu mel nii yii wala naafile yi ci bis bi mujj ci bisub àllarba ci weeru safar, loolu du mbir moo xamante ni lu ñu xam la ci sharia. Terewul nag fegu ak ñaan ñu mën koo def kem ni nga xamante ni la ko Sëriñ Tuubaa diglee, mu sax ci alxuraan ak sunna. Képp koo xamante ni nag bëgg na cee def ay julli wala ay ñaan wala yu ni mel, te mu toxalee ko, sukkandikoo ko ci boroom xam-xam yoo xam ne suñu boroom moo leen defal kësfu, nee na sañ na ko, waaye ci sarti nag mu bañ koo woote ci mbooloo fu mel ni jàkka wala mbooloo mu ñuy daje ñëpp di fa daje, wa ilaa mu di ko siiwal wala mu di ko yaatal ci bépp jumtuwaayu yaatalukaay xabaar. Mu ne kon nag ñi ngi ñaan suñu boroom mu musal ñu ci barkeb Sëriñ Tuubaa, di ko taw suloo ci bayitam yi nga xamante ni wax na ko: yaa rabbana hajjil salaamayka liman ma misluhu yuladu fi ahli zaman. Yaa rabbana xinil balaa wa darar fi arbahal axir min shahri safar. Waxsim lana yaa rabbana min kulli kadar wa kuffana minal waba yaazal qadar. Yaa rabbana ajjil huqubatan liman xasadani fa anta maliku zaman. Yaa rabbana ajjil xadaa haajiman xasadani wakaanali walil aman. Muy ndigal loo xamante ni daayira Rawdu Rayaahin la ko sëñ bi jottaliloo, moom Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mboolem li mu yéene ci liggéeyu Serigne Touba mu matale ko te ñu ànd ko ak moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.